Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Téere bii di Muxtasaru Cheikh Xalil Ibni Ishaq rahimahullahu wa radiya anhu. Ñu bare ngi xaar sunu kàddu ci songu gu ko aw nit di songu ak di ko ayibal. Te songu Xalil xaqiqatan mooy songu madhabu Imam Malik. Ayibal ko, saboote ko, mooy ayibal, saboote ngiru Imam Malik. Ndax téere la boo xam ne dafa fekk boroom xam-xam yi bind lu bari, ay mujalladaat yu rëy yu bari ci madhab bi, di jàngale masala yi, di ci leeral. Mu ñëw tënk, gàttal waxin wa, jàngale ngir mi ci ay këyit yoo xam ne bariwul lool, mooy tolluwaayu téere bi. Ñi koy ayibal ñépp nag, bul ci settee kenn, mooy ñoo xam ne xamuñu téere bi. Mën naa am commencé nañ koo jàng, wala jàng nañ ko dégguñ ko, commencé nañ ko jàng mu jafe ñu baat. Ñenn ñi amaguñ sax mustawa bi yegg ci war koo mën a jàng. Ngóor si nekkoon DTV, nga xam ne tolluwaayam mooy di hijji, di boole ak di yàq baat yi, di jàng ay baat yuñ maas te mënoo koo jàng njàng mu wér, da nga koy yàq. Kooku foofu la toll, amagul néew bu ko may mu jàng Xalil. Xalil kat, niñ koy waxee, du ñeexu ñebbe, du téere buy neexal kenn, du téere it bu ñuy liir. Sukk ci kanam jàngalekat di ci jël ay bind yu yam, boo demee sonn ca jàng ko njàng mu dëgër, njàng mu rëy, mooy tax nga xam téere bii nga xam ne xam ko rek mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Xam nga lu bare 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 bari ci alfiqhul islaami, rawat na ci madhab bi di madhabu Imam Malik, ngir lim làmboo. Téere la boo xam ne ay jaahil rek ñoo ciy wax ab safaan. Koo dégg muy ayibal Xalil, Yàlla xam na ne jéggul téere bi. Bari nay buntu ci téere bi yoo xam ne boo ko ko ubbilee du dem, du dem, du dikk, gag lay def, sañut cee wax, ñemewut cee wax, ndax téere bi moo bindoo noonu. Waaye ki ko jàng xam ko, du ca def lu dul sant Yàlla ak ñaanal borom téere bi xabul ak barakatu gi ko Yàlla defal bi mu bindee téere bi ak tey. Waxuma ngir mi rek, nangu gi ñu ko nangul, borom xam-xam yi sonnee téere bi ba lu mu néew néew 300 sarxu ak lu tegal ñu sarxu ko ko, ñi ci bind ci xeetu bindin yi doon lim bu takku. Waaye boo génnee ngir mi, Ibnu Qayyim al Jawziya, borom xam-xam la bu mag ci al madhabul xambali, dafa wax wax ju am solo ne ñeewanteg Yàlla, ñeewanteg Yàlla dañul di wàcc ci almalikiya, borom xam-xam ak ñi topp ngir Imam Malik. Yàlla ñeewant na leen, di leen defal ay xéewal, di leen defal ay xéewal ba génneel leen benn waxmbaane mu tënkal leen seen ngir mi yépp ci ay kayit, kayit yoo xam ne nit mën na koo bokk de dem di doxe soxlaam, nga xam ne dañ koy jàng di ko wattu comme ni ñuy wattu Alquran. Te ki ko wattu daanaka rek mooy wattu na mbooleem li yitteel ci ngir mi, mbooleem masala yi nga xam ne Imaam Malik doon na ko jàngal ay taalibeem, ñoom it ñu di ko jàngalewaat, di ko sarxu, di ko bind, mu doon ay mujalladaat yu baree bari. Xalil tënk lépp ci baat yu gàtt, moo tax téere bi jafee dégg ci ñenn ñi. Ñenn ñi nag jafe gum jafe ci ñoom yóbbee leen ñu di ko ayibal. Ñenn ñi seen néewu xam-xam àgguñ fu ñu ko war a mën a jàngee, di ko ayibal ngir ay jubluwaay yoo xam ne Yàllaa xam. Waaye téere la boo xam ne songu ko ak ayibal ko xaqiiqatan mooy ayibal ngiiru Imaam Malik, ndax jàngalewul lu génn ngir mi, ngir mi la jàngale, la ca borom xam-xam yi doon gudd la ko yaat la ko sarxu, moom la tënk. Songu ngiiru Imaam Malik, ayibal ko mooy songu lislaam, mooy ayibal lislaam. Imaam Malik radiallahu anhu dafa bokk ci tawfiq yi ko Yàlla defal ci diggante borom ngir yi, féete gëm féete woon Almadinatul Munawara, fa yonantu bi jeexalee ak dundam, jàngale fa lislaam ba wuy ji fa boroomam, bàyyi fa ay taalibeem, ñu toog fa di jàngalante lislaam. Ñoom saxaaba yi jàngal lislaam seeni doom ak seeni taalibe, ñu tudde leen ay taabiin. Ñooñu ñoo jàngal Imaam Malik, mu dajale seen xam-xam bañ seedeel ko, nangul ko, ñëpp joxoñ ko.
Mu toog ca Madina ci jàkkay yonent bi, ca mihraabam ba, di jàngale diine Yàlla ji. Ku gàgg ci moom ngay gàgganti soo ku ubbi téere ci moom nga jëm. Mooy jàngale, mooy fatwa. Diir bu yàgg ñépp joxoñ ko àdduna it. Yàlla dogal fu ne, ruq bu ne fu lislaam yegg rek, nit jugee na fa dem jàngi ca imaam Malik radiyallahu anhu ci jamono jooju. Moo tax xadis boobu Abu Hurayra wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñaa ngi war seeni gëlëm di dàq di wuute xam-xam, waaye duñ am kenn kenn ku ëpp xam-xam boroom xam-xamu Madina bi. Ci yeneen riwaaya xadis bi wax ne nit ñaa ngi war seeni gëlëm bàyyee ko fu ne di ñëw ci boroom xam-xamu Madina bi di ngir di sàkku si xam-xamam. Boroom xam-xamu Madina bi mooy kan? Imaam Malik radiyallahu anhu. Moom la sallallahu alayhi wa sallam doon jublu ci xadis bi, comme ni ko Sufyaan Ibnu Uyayna ak Alqaadi Iyaad boroom xam-xam yi waxe. Kenn sikkul ne imaam Malik la yonent bi doon wax lii, ndax boobaak tey lim liggéey ci xam-xam ci Madina googu amul nawle, amul kenn ku ñemee teg ci peggam di ko gam-gam leeg moom. Moo tax ku doon bëgg a wedd ne xadis boobu yonentu jubluwul imaam Malik, dañ lay laaj kan la jublu, nga noppi, ñemewoo teg kenn ci peggam radiyallahu anhu. Imaam Malik lim fekk Madina mooy la yonent bi jàngaloon ay saxaabaam, saxaaba yi jàngal ko seeni doom ak seeni taalibe, doomi saxaaba yooyu ak taalibe yi saxaaba yooyu ñañu jàngal jàngal ko, mu dajale xam-xam ba. Moo tax loolu mooy lislaam, songu ko mooy songu lislaam, ayibal ko mooy ayibal lislaam. Kon ñi ayibal Xalil ñi ngi ayibal ngir mi yépp. Xalil amul dara lu bees lu mu wax, lim jàngale yépp mooy la imaam Malik ak ay taalibeem jàngale woon. Imaam Malik ak ay taalibeem lañ jàngale mooy lañ jàngee ca taabiin ya, taabiin ya jëlee ko ca saxaaba ya, saxaaba ya jëlee ci yonent bi, lépp di alquranul karim, di sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ayibal loolu rawat na yow mi koy ayibal ab jaahil murakkabun jahlu. Sa tolluwaay mooy di ijji, di boole, di yàq. Ngóor sa nekkoon DTV, dégg naa ci benn ndéggat muy wax ci alxifaadu li nisaay makrama makrama, di ko takraar, nga xam ne mi ngi yàq baat bi, mënta jàng baat yi jàng mu leer, waxumaag di ko firi firi mu wér, waxumaag di fëhmu la nekk ca baat ya lañ làmboo ci ay maani. Kon dañ koy dénk, di dénk képp ku mel ni moom mu ragal Yàlla boroomam, te xam ne al jaahilu aduwu nafsi, maanaam moom bu dee jullit la, lislaam la songu te yëgu ko. Ab jaahil mooy noonu boppam, mooy gaañ boppam, day jam boppam te du ko yëg. Loolu rek mooy li ko dal. Ñii songu Xalil nag bari na, ak di songu borom xam-xam yi wax ci ñoom yu di mel. Te bu la neexee nga ne ñaari xaaj dong la, ñenn ñi ay franc-maçon yu bon lañ, yàq diine Yàlla ji, sikk sàkkaloo jullit ñi, sori loo leen seen diine rek moo leen tax a jóg. Ci programme la ñuy dox, ay franc-maçon lañ di dox ci ay programme. Ñenn ñi doonuñu loolu, waaye ay jaahil yu bëgg a dund te fasuñu yéene liggéey, bëgg a dund ci seen làmmiñ, bëgg a dund ci deru borom xam-xam yi. Comme xam nañ Sénégal ni réew mi bindoo, ñëw wax aw njombe, wax wax ju yées ju doyadi, loolu moo lay siiwal, mooy yëkkati saw tur, mooy tax ñëpp xam la. Ñu ne nañ jaar ci bunt boobu ngir mën a dund. Waaye bëgg a dund wërta tax nga jaay sa diine, wërta tax nga jaay sa ëllëg. Nañu ragal Yàlla te bàyyi seen caaxaan yi te dem jàngi. Téere bii di Muxtasaru Xalil jërul settee kenn kenn, mboolem ñu koy ayibal laa wax ne dégguñu téere bi, te wallaahi bari na xët yoo xam ne boo leen ko ubbiloon dig leen ci àdduna ak li ci biiram, ñemewuñ cee firi benn jumla, waxuma ak di jéem a wax maanaama, ndax téere bi du téere buy neexal kenn. Dafa am lu mu laaj ci am njàng, am farloog yitte joo xam ne képp ku ko dépassé ba xam téere bi, sa mbir yépp mooy sant Yàlla, sa mbir yépp mooy jàngale ak leeral diine Yàlla ji, ak di ñaanal sunu borom téere bi nangu gi ko Yàlla nangul ab xam-xamam, barkeelal ko ab xam-xamam, ba téere bi wàccuwaayam ñépp xam ko, ñi bokkul ci ngir mi sax seede ci seede yu rëy yooyu. Loolu Ibnu Qayyim al Jawziyya wax, beneen borom xam-xam ci Ash-Shafi'iyya wax na lu ni mel, jamaa lahum madhabahum fi awraq. Xalil daal fexe na ba seen mazhab bi ñoom Malikiya booleel na leen lépp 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 ci kayit, nga xam ne boo téye téere bi rek yaa ngi téye mazhab bi. Yàlla na nga góorgóorlu ba dégg téere bi, xam li ci nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.